Subhanallah walhamdulillah. La ilaha illallah wallahu akbar.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Sëriñ As, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal ci dalal gi, di jaajëfal mbokki internet yépp.
Subhanallah walhamdulillah.
Salaam. Waaw, dina delluwaat di nuyuwaat ak di la jaajëfal bu baax rek. Politique moom ak diine ñoo ànd. Politique ak diine ñoo ànd. Man buñ ko sañoon a wax sax, dañ naan diine lépp politique la, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente bi
Continue, baax na, continue.
Buñ ko sañoon a wax, dañ naan diine ak politique ñoo ànd, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bi ko Yàlla yónnee, li tax mu taxawal diine ba agsi fii mu agsi, mën nañ ne lépp politique la. Kon diine ak politique kenn mënu leen a tàqale. Xaj na nag li nga jubloo laaj mooy politique bii ñu gis ci réew mi ak niti diine yi. Su ma juumut, loolu nga bëgg a laaj. Bu dee bii ñu gis ci biir réew mi, nga xam ne jaay ngor la ak jaay diine, ma ne daanaka parfois sax day xaw a nekk aklul mal bi diin, lekk alal ci turu diine. Ndax barki dem rek gis nañ fi ay imaam yoo xam ne daanaka loolu xaw naa tas seen jumaa ji ci ay alal yu ñu leen doon séddale ci wàllu politique bi. Ak jumaa jooju nga xam ne président de la république mi ngi ko doon inauguré, dañ gis fa ay tama, ay sabar yu fa amoon. Loolu lépp di politique gu Sénégal niñ ko jaxaseeg diine. Bu dee boobu moom dafa araam, boobu moom d'accorduma ci defin woowu. Léegi nag niti diine yi nekk ci Sénégal dañuy am responsabilité bu rëy ci lu mel noonu, ndax dañuy xool ñuy fowe diine, ñoom ñëpp ne pat. Niti politique yi nga xam ne seenum njàng ci diine sorewul, xañ na buñ bëggee def lu baax ci turu diine, jaar ko ci wàll yu mel noonu ba yàqal lu bari diine, loolu moom du lu kenn man di rafetlu. Képp ku am responsabilité ci diine war nga cay wax, ndax loolu lu yàq lay gën a doon ci luy defar. Kon ñoo ngi ñaan suñ kilifay diine yi ñu wàññi tekk gi tey wax ak ñi ñu yilif, ndax ñi nekk ci réew mi ñépp seenu njaboot lañu. Kon buñ fi dee fowe diine dañ fal leen ngir diine, war nañoo xamaat seenu taxawaay, ndax ña ñu doon ba tax ñu tudde leen ay xalifa généraux, diine leen fal, ndax dañ doon jaamu Yàlla ba Yàlla jox leen ab cër. Cër boobee moo leen desal fa ñu ne, ñu leen di wuutu, di leen wuutu ba agsi fii ñu nekk. Kon bu Yàlla defee seenuk ay ñoom kilifa diine yi fi ne, ñu fiy fawee diine ñu ne pat, am nañ ci responsabilité bu rëy rëy. Te loolu wala yaasu billaahi, ñax gu wow dana lakk lakkaale gu tooy. Ñun ñi nga xam ne ñooy baadoole yi nag, wax ji man mën nañ cee bañ a fekk, waaye boo gisee kenn ku nekk di wax, daa fekk ne ñi war a wax dañoo waxul, te kenn xamul li tax waxuñu.
Ñi ñuy tuddee ay porte-parole tamit, nga xam ne ñoom ñoo yore seen kàddu war a waxal diine ji, ñoom dañuy gis ne dañuy gën a faral ñi nekk ci pouvoir bi, ba tax na daanaka askan wi doylootuñ seeni kàddu. Loolu tamit responsabilité bu rëy la. Loolu nag bu fekkee ne dafa am, lan mooy responsabilité ki jiite? Xalifa général bu mu mën a doon, bu fekkee ne ka nga doxale sa diggante ak mbooloo ma dem nañ ba parparloo am ca, nañ la teggi teg la fële te seet koo xamante ni si ku neutre la, ku doy ci diggante ak nit ñi, ndax bu yàggee kat fooy sa kàddu lay doon. Ndax sëñ Saaliw radiyallahu taala anhu, bi ko Ablaye Wade waxee ne ko damaa bëgg nga seet koo xamante ne si danga koy doxale sama digg ak yow, da koo gàntal, ndax nee na ko loolu bu ma ko defee bu yàggee yéen a koy mujj di ko yónni ci man, te su boobaa lu ma wax duma ko ñàkk bañ a def. Loolu walaabaloon, ndax loolu sëñ Saaliw bañoon, ndax dafa mujj walaabal ci ñi ci des. Loolu njortuma ko. Kon lu fi doomi Sëriñ Tuubaa bàyyiwul, waruñoo bàyyi keneen di ko fi def. Loolu nag dama ko wax ci yoonu murit ndax fi laa féete, waaye noonu la walaabale ci yeneen këri diine yépp. Nit daal buñ la falee ngir diine, del waxal diine te di fi nekkal diine, ndax ñi ngi bëgg a yàq réew mi ci jaxase politique ak lislaam ju set ji fi newoon te mag ñi bàyyi woon ko fi. Am na kilifa yoo xamante ni si lu masaa xew daanañ dégg seen kàddu, ñu àddu artu seeni njaboot, waaye buñ demee ba nga xam ne réew mi bu doon xarit ñëpp dañ naan miig, kooku jafe-jafe am na. Politique bii fi nekk nag, man sama bopp rafetluwuma ko, te képp ku ci ànd di ko defit bay boo nga xam ne yaa ngi ci njuumte, ndax politique boo xam ne boo mënta wor xalful waad, maanaam wuute ab dig, nga xam ne li ngay wax ak nit ki ak li ngay def duñ bokk, mënoo fecci kóllëre, wormaalante amu ci. Su boobaa politique boobu mënta rafet. Te dañoo wax ne diine lépp jikko la. Fenaa borom xam-xam bu mag a ko wax, nee na diine lépp jikko la. Bu fekkee ne dindi nga ci jikko ju rafet rek, bay boo nga xam ne diine desatu fa. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi ko suñ borom di tagg, ci jikko la ko tagg, te diine taxoon mu wàcce ko. Kon waxi borom xam-xam boobu day dëppook loolu. Kon nag ñoo ngi ñaan kilifa diine yi ñu gën a jëlaat seen responsabilité ci diine ji ci biir réew mi, tey wax ak njaboot gi, ndax ñoo leen yilif. Te Yàlla kat nee na ëllëg yowmal xiyaam, peuple bu nekk ci ka leen jiite laa leen di àtte. Kon nag ñi jiite war nañoo mën a xam ni ñuy wax ak nit ñi te di leen teg ci yoon te di leen delloosi. Nit nag boo demee ba nga xam ne ña nga jiite mënoo leen a delloosi, lu di xool lañ lay jox rek, kooku su boobaa jafe-jafe am na. Def naa laaj boobu moom mënoon nañ cee gën a xóotal, waaye pour ça monteeg waxtu bi.
Subhanallah walhamdulillah.
Waaw sëñ As, jërëjëf. Daanaka ñoom ñëpp mënees na leen a tënk ci liñ njëkkoon a wax rek. Ñoom ñëpp ay sénégalais lañ, te mën naa ne ñi ci ëpp ñoom ñëpp ay jullit lañ ñuy tuddoo. Kon li ci ëpp solo mooy nga yore jikkoy jullit bu mat li nga doon, xam li nga doon. Waaye képp koo xamante ni si kenn ku nekk ci ñoom jikko yi ma njëkk a tudd, muy mën a war, mën a wax lu du dëgg, mën a fecc kóllëre, wala ngay pasar pasare alali askan wi ak yi mel noonu, mi ngi ci yow, ba yow nga xam ne doyatoo njiit. Njiit nag damaa jàpp ne nit ñee lay yóotu ngir fal la ko, waaye yow boo demee bay xëccu ngir ñu fal la ko, naroo ak njub. Te suñu réew mii nag moom dafa xaw a doy waar. Mbooleem bi ñu amee li ñuy tuddee indépendance ba tey, ñi fi nekk ñëpp tubaab bi lañ fi nekkal, kenn ku fi nekkal Sénégalais yi nekku fi. Kon nag ñoo ngi am yaakaar it ku ñuy tànnaat tànn ko ngir mu nekkal fi Réew mi, nekkal fi doomi réew mi. Ñi fi nekk nag defe naa juróom lañu. Kenn ku nekk am nga programme boo joxe. Programme bi nga joxe, sénégalais yi seet kuñ ci gën a wóolu, programme am gën a leer, tegu ci bopp nit ñi, ñu fal la. Waaye li ma leen di dénk mooy kuñ ci fal na nga jiital Yàlla, jiital population bi ci sa digg ak sa traayu bàmmeel. Ndax àdduna ji kat daa yàggul, te nguur gum fi mën na doon gën ngaa yàgg doo fi def lu ëpp 10 at. Kon bu Yàlla naan addunya mataa xalil, àdduna bànneexam bi lu néew la, defe naa nguur ko àdduna gi ca gën moo ci rawati. Kon ñoo ngi ñaan daal ñii di xëccoo, ku ko ci Yàlla jox na nga liggéeyal saw askan te liggéeyal sam réew, ndax jaamu Yàlla kat mi ngi tàmbalee ci liggéeyal sam réew. Man nag dama dul mën a àtte kenn ci ñoom, ndax ñoom ñëpp doomi réew mi lañ, am nañ ci droit laaj ko. Waaye nag nañ ci jiital ak maandu, te it respectante ci seen biir, te bàyyi nag li ci des askan wi nga xam ne ñoo dëkkee réew mi ñu tànn. Waaye nag jërul kenn di ci jaay sa ngor, jërul kenn di ci mere sa moroom, rawatina yiñ ci tàmbali nemmeeku muy fitna yi ak sacrifice yi ak yooyu. Loolu lépp àdduna la rek, dara jëru ko ci. Ki nekk ci kaw nag nga xam ne moom la Yàlla joxoon réew mi, ñu tudde ko président sortant, kooku moo war a gën a dawal yërmande. Su ko defee moo mën a fexe ba élection yi am ci jàmm. Kon moom it ñoo ngi koy dénk mu nu mu mën a fexe ba jàmm am ci réew mi mu def ko, ndax ñun jàmm rek lañ soxla. Xaj na ñoo soxla nguur gi di ci kërti kërti mu jaral leen seen bakkan, waaye am na ñoo jëralu leen ko ci réew mi, ndax nguur gi du dara, àdduna la rek. Comme jëralu leen ko nag, nañ fexe ba ñi nga xam ne nguur soxalu leen ñoom it ñu nekk ci jàmm. Loolu daal lañ leen di ñaan, ñaan suñ borom def jàmm ci réew mi, defal ko ñi koy xëccoo. Képp koo xamante si Yàlla dudd na ko ci yow, suñ borom jox la ko.
Subhanallah walhamdulillah.
Waaw sëñ As, waa réew mi de li ma leen di dénk ñaari baat rekk la. Dañoo toll ci waxtu tànn. Tànn nag lépp luñ koy def, booy tànn danga war a tànn la gën. Defe naa ne depuis 1960 ba tey benn système bee fi ne. Li ci jàll ba bañ toll fii ñu toll, bu baaxee sénégalais yi xam nañ, bu bonee sénégalais yi xam nañ. Bu fekkee ne lu baax la, bu leen neexee tànn ñenn ci ñi fi newoon. Bu fekkee ne baaxul, bu leen neexee seet kenn ci ñi nga xam ne jotuñu woon a bokk ci système boobu ñu tànn ko ngir jéem a essayer. Waaye man li ma njort mooy ñoom ñëpp benn lañ, Sàmba la ak Demba rek. Waaw, ñoom ñëpp benn lañ, neuf neuf mooy six rek, mbubb yooyu wuute rek. Waaye ko ci accès ca pouvoir ba def na sa moroom daan def rek. Ñaar ñuy wër garab rek laa ko mën a tudde. Jërëjëf. Askan wi daal loolu laa leen gën a dénk, nañ bàyyi xel ñi ñuy tànn, te it ñu bàyyi xel li tax ñu di leen tànn. Te ku ñuy tànn nañ la tànn ci programme, te bis buñ la tànnee la tax ñu tànn la, boo ko deful ñu sanctionné la. Jërëjëf.
Subhanallah walhamdulillah.
Waaw sëñ As, laaj nga laaj bu xam ne bu xaw a doy waar la. Xaw naa ruqe tuuti nag ci tontu, ndax kilifa diine yi moom damaa wax léegi ci njëlbeen gi ne politique ak diine ñoo ànd. Waaye ndax politique bi tax ñuy wax? Déedéet. Politique bi moom ñi ciy dugg ñépp Yàlla taxut. Bu fekkee ne nit ki nag dañ koo fal ci diine, defe naa ne buy dugg di jaxasoo niti àdduna yi, njariñal diine war a tax. Waaye ñiñ ci gis ñépp ñu ciy dugg njariñal diine taxut. Kon nag li ma leen di gën a ñaax, di ko ñaax sama bopp, di ko ñaax kilifa diine yi, mooy Nañuy gën a xool intérêt diine ci la ñuy ne, te moytandiku intérêt àdduna bi, ndax fi ne yàq gi bari na lool. Ndax dama ne budul dara, seen maam yi lii ñu liggéey ba ba ko fi, ñu di ay jàmbaar di fakk tëdd, ñu dikk ba agsi fii, am ñenn ci ñoom jug bëgg koo caxat-caxatee ngir alali àdduna. Loolu lu ëpp a def la. Su ma sañoon nag ñu delluwaat xoolaat li ñu doon, xoolaat ñi ñu doon, jàngataat seen bopp ba xam ñi ñu doon ñooy ñan. Ndax damay faral di wax ne kilifay diine yi dañoo am ndono lool, war nañ koo sàmm bu baax a baax. Bi ci jiit dama ne leen bépp politicien bu leen seet si jox leen alalam, ñi nga xam ne ñoom la la Yàlla booleel ñu sori ci yow lool, bëgg la, boo leen digalee ñu def, boo leen teree ñu ba. Alal yooyu ñu lay jox dana tax ak doylu dootu nekkati ci yow, dana tax nga mën a jaay sa ngor. Doy gi la maanaam danañ fexe ba ñooñu la Yàlla boole loon ñu dox sa digg ak ñoom. Bu ëllëgee lañ doon yóotu buñ ca jotee doo leen jotati, nga ñàkk li nga amoon ca ndono li, wëlbati ko ñàkkaat ñooñee nga xam ne ñoom nga dawoon jëm, nga faf tëggateem bi. Loolu nag nañ fexe ba bum ñu dal. Bu ma sañoon daal ñi mel ne man ñëpp nañ delluwaat ci seenub ànd te toog fa nekkal fa diine te xam ne Yàlla jeexul. Jërëjëf.
Subhanallah walhamdulillah.
Ci possibilité bi nga ñu may ñu mën a wax ak waa réew mi, wax ak internet yépp, di la jaajëfal ndax yàgg nga koo def, ndax xew-xew bu ñëw ci réew mi rek danga dikk laaj ñu ci suñu xalaat. Kay ko ñu fonk nag, wax dëgg Yàlla bëgg la lool, yemalewuñ la ak ñu bari. Lii lépp it boo gisee suñ diggante rek la xaj, ndax am na ci ñooñ bu doon ñooma du ma leen ko nangul, waaye yow loo ma ñaan rek danañ ko daal di def ak lum diis diis, ndax noonu nga mel, ndax wax dëgg Yàlla seq nañ ko te yàgg nga ma laaj ci yu mel nii te nga ne rek lañ cey gis. Ñoo ngi lay ñaanal suñ borom taxaw la fi nga nekk, suñ borom defal la ndam, defal la tawféex bu baax a baax. Sant nañ bu baax, Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, defal ko askanu Sénégal yëpp. Jërëjëf.
Amiin, jërëjëf.